Waaye am na beneen jafe-jafe boo xam ne itam mi ngi ci biir jullit ñi, moo di ne topp bakkan ak wàllu ëppal ci wàllu consommation. Loolu dafa doy kiimaan, loolu dafay tomb boo xam ne xëy na jotaay bi du maye pour ñu xóotal ci tuuti, waaye mbir mu xaw a doy waar la, ndax àdduna bi jullit ñu baree bari dem nañ ba nga xam ne xëy na ñi nekk Europe sax, nekk Amérique ak yooyu, dañ ci xam dara. Xam ngeen ne am na ay jullit yoo xam ne dañuy taal seen avion dem ba ci barab yoo xam ne yu bakkane la. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy fekk ab hôtel, ñu wax ne na ñëpp génn, ñoom ñu jël ko ñoom képp. Loolu dama ciy bañ a dugg rek di ci ay détails ak i tur, waaye yooyu yu am la yoo xam ne am na ay jullit ñoo xam ne noonu la ñuy def, te bu ñu demee lu wuuteeg seen diin rek lañ fay def. Te waxoon naa ne la ñu ngi bàyyi aw xeet woo xam ne am na ñoo xam ne jànguñu, am ñu feebar, am ñu ñàkk, duñ lekk, ñu ngi ci biir xeet wi ñu la bokk. Waaye ñoom wàllu topp seen bakkan daal bokk na ci yi nga xam. Te li ci gën a doy waar mooy wàllu topp bakkan googu dafa yemul rek ci ñuy sàggan ñi, waaye dem na ba nga xam ne bu ñu seetloo bu baax a baax, maa ngi koy wax sëñ Lamine tey suba rek, ne ko bu ñu xoolee dañuy gis ne am na ñoo xam ne sax dañuy yëngatu ci biir lislaam, lu mel ni ONG yi. Xam nañ ci ay ONG islamique yoo xam ne xam ngeen ne li seen liggéey mooy jullit ñi jox leen seeni asaka ak seeni ndimbal pour bëgg ñu joxe ko. Waaye soo demee ci ñoom ba gis nañuy dundee seen dundin ñoom ci seen bopp, nga xam ne bu fekkoon ne li ñuy jot 100 dollars la, mën ngaa wax ne 80 dollars yëpp ci seen bopp la yem. 20 dollars yi xëy na mooy moom la ñuy jàllale, li ci des ci ay oto ak ay bureau ak ay yu doy waar, yu doy doy waar la, yoo xam ne ku am seetlu da nga gis ne loolu bokk na ci jàngoro yi nga xam ne mooy daal topp bakkan daal, xër ci àdduna. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne loolu itam, ni ma koy waxee, yemul rek ci bu ma nee ONG yi, xëy na dañ naan kon nun murid yi wala yooyu bokkuñ ci, waaye même ci biir murid gi da ngay gis ne am na ay daayira ak ay kilifa yi daayira ak yëf yi fan yoo xam ne ñoom itam loolu ma wax noonu da nga ko ci seet njaal benn gi lépp dañ koy def ci coobarew, ànd caag daanaka toroxlu gu mat sëkk, woyofal bu mat sëkk, woyof lu gu mat sëkk. Waaye nag bu ñu demee ba ca kanam rek kii, boo xoolee ñoom itam da nga gis ne loolu ma wax noonu, jàngoro jooju dugg na leen, da ngay daal di gis ñu dunde neneen. Yaakaar naa yéen ñëpp daal buñ ko seetantelee daañu ci gis dara ci yooyu may wax noonu. Loolu lépp di wane ne rek loolu wuute na loolu ak base bi nga xam ne li ñuy wax soufisme moom lay dund. Loolu it mooy wane ne suufi yi ci seen bopp, ñiy wax ne ay suufi lañ it, war nañu xoolaat seen bopp, xoolaat lan mooy soufisme dëgg-dëgg. Ndax it du rek aw tur woo xam ne da nga koy yenu ne man nangam la, waaye aw dundin la, aw doxin la. Yooyu yëpp dafay mbir yoo xam ne yu jara jara seetaat la bu baax a baax. Bu ñu delsee ci wàllu nit ñi itam, ci wàllu nit ki, loolu mooy ci wàllu biir jullit ñeeg mbootaay yeeg daayira, tariixa yeeg mbooloo yeeg yooyu yëpp am na ay jafe-jafe yu doy waar. Waaye am na yeneen jafe-jafe boo xam ne it mën nañ koo gis ci wàllu nit ci boppam, muy man mi taxaw di wax nii, nun ñi yëpp kenn ku nekk ci nun, muy ay jàngoro yoo xam ne damay wax ne soufisme dafa ñëwoon pour saafara ko. Dañ ci ñëw ci saafara yi, waaye ñun ñëpp bu ñu seetee du ñàkk kenn ku ne am loo gis ci jàngoro yooyu. Boo ci gisul benn nit, gis ci lu bare bari sax. Boo ci gisul lu bari it, gis ci benn bopp. Bokk na ci mooy àdduna bi léegi bopp sa bopp bi ñu doon wax sànq. Waaw, nit ñu baree bari seen bopp rek leen ñor, lépp lu ñu xool ba gisatuñ ci seen bopp moom génn nañ ci lool. Beneen bi ci topp it mooy jikko yi, niñ ko doon waxee, jikko yu yàqu yi. Lu baree bare bari sunu bakkan ak sunu bànneex rek lañ ci topp. Na mu dëppook sunu bakkan ak su dëppoo sunu bànneex rek lañ koy doxalee. Dem na ba nga xam ne ci wàllu misaal, ci biir lu ñu nekk, muy ak taalibe wala ak murit, da ngay gis ne kenn ku nekk rek léeg-léeg day fexe ba tekkee ko noo xam dana dëppook Doxin wi mu bëgg a doxe dana jaral wuti ab nettali boo xam ne dañ naan maam diw wala baay diw a ko wax. Dana fexe fexe daal ba àbbu ab nettali wala dara loo xam ne dana fexe ba dëgërale ko li mu nekk pour wane ne lii mooy ak murit. Loolu itam yaakaar naa ne mbir la yoo xam ne yu jar a seetaat la, ndax ak murit ak lislaam loolu yëpp lu nekk fii la. Yow nag yaa war a seet ba xam noo ciy nekkee ak ni loo ci ñàkk nekkee, waaye bëgg koo xëcc nag wëlbati ko ba mu dëppoog li nga bëgg yow, loolu bokk na ci yi nga xam ne ci yu gën a doy waar fi ne ci mbir yi ci la bokk. Te kuy seetantal bu baax a baax di déglu, da nga gis ne kenn ku nekk rek dana fexe ba layal ab taxawaayam, la mu bëgg, fa mu bëgg a taxaw, dana fexe ba wuti ay nettileeg bu xoolee ni waxi sëñ bi mënu cee xool ba gis ko, dana fexe wuti ci nettali bàyyi diw yi ak maam diw yi. Su ko defee loolu yëpp di ay jàngoro yu doy waar yoo xam ne moom it jar na bàyyi xel. Am na jàngoro yu baree bari yeneen yoo xam ne lu siiw la ci biir nit ñi, tàmbalee ci man ak ñu baree bari ak ma Cheikh Mbacke ñoom ak ñu baree bari, muy maanaam ay jàngoro yi lu mel ni añaan, yu mel ni rëy, yooyu nga xam ne moo tax ñuy wax tasawuf. Loolu itam mel na ni ay jàngoro la yu tasaaroo yu baree bari, te it luy yàq la lu baree bari, di yàq ci biir société bi, di yàq ci biir jullit ñi ci seen biir, di yàq itam ci diggante nit ñi ak nit ak nit. Ndax ay jàngoro la yoo xam ne ku xool léegi wax dëgg Yàlla da nga gis ne jàngoro la yu tasaaroo ci jullit ñi lu baree bari daal. Mu mel nag dañuy dikk ci gàtt rek ci lan mooy li sabab loolu ak lan moo koy saafara. Xalaatkat yépp ak bindkat yi, professeur université yi ñu mel ne sëñ Cheikh Dieng ak ñu baree bari, ñu ngi bind ay livres yu baree bari yoo xam ne yépp mooy bëgg lu defaraat àdduna bi, ndax ñëpp xam nañ ne àdduna bi jaxasoo na, jaxasoo na. Kenn ku nekk yaa ngi koy yëg ci sa kër, yaa ngi koy yëg ci sa réew, yaa ngi koy yëg foo nekk. Jàmm amatul, kenn wóolootul. Loolu yépp di ay mbir yoo xam ne am na ci ñoo xam ne ngir saafara ko dañuy gën a dolli jàngoro ji, mooy dañuy wane ne mbir mi daal mbiru xeex la diggante conflit la diggante civilisation yi, te loolu lu mënta ñàkk la. Xam ngeen ne am na ci xalaatkat yi ak bindkat yi ñoo xam ne ñoom dañoo gis ne yooyu loolu lu mënta ñàkk la. Waaye nag suñu xoolee ñi nga xam ne ñooy suuf yi dëgg-dëgg, ñi xam diine dëgg-dëgg, xam Yàlla ak li mu jublu ci diineem ji, ñoom ñi nga xam ne ñoo xam jàngoro yi nekk ci doomu aadama yi, ci seen bakkan yi, ak yoon yi mën a jaar ba saafara ko, te kenn jiituwu ci Sëriñ Tuubaa, ñu wax ne suñu xoolee delluwaat ci mbindam, danañu gis ne mbooleem lu doomu aadama yi jànkoonteel ci ay feebar, ñoom naka waxoon nañ ko, tënkoon nañ ko itam ci ñeenti yëf. Ñeenti yëf yoo xam ne ñun ñëpp ñu baree bari ci ñun danañ koy dégg, waaye déggin wi ni ma doon wax rek dañ koy tënk, xatal ko ba dégg gi ñu ko war a dégg ak niñ ko war a jariñoo duñ ko war a jariñoo, duñ ko jariñoo noonu.